Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet du Sénégal Buzz 221 ak waa Sen Buzz. Tey dañoo am naqar ak tiis, suñu copain ci ay jafe-jafe la nekkoon tey. Liss, masa coono suba ba léegi yaa ngi police.
Waaw.
Dégg naa ñu ne Waly moo la porte plainte.
Waaw, mais Du affaire masawu coono, du affaire boobu. Affaire ngor la ak sutura, affaire nawle la, affaire nawle la ak sutura. Amaana li ma tooñ, su ma ko tooñoon tey, moom tey du yéen du ci àdduna. Jaay na ma doole nag, jaay na ma doole. Mënoo njëkkee tooñ, nga tooñ ma, ma nangu, ma wax la ci affaire takk suuf.
Takk suuf, waaw.
Nit ku mer day wax li ko metti, nit ku mer day wax lu ko sax, parce que mer mer la. Man ma laajee takk suuf bi, xaw ma ci dara, mais à part luy takk, à part leneen loo wax dëgg la te vérité la. Takk suuf bi fa laa juumee, parce que gisuma ko, fekkewu ma ko, yëguma ko, tinuma ko. Te déjà amul. Li ma wax ci police ba laay répété waat fii pour ñu xam ne amul, parce que téye nañ ma 10 heures ba heure bii laay soo génn. Yow nga plainte ma Waly, fi ma nekk ak yow, fi ma jaar ak yow, yow nga jaay ma doole, yow nga jaay ma doole, parce que yow déjà doo takk suuf, parce que ñeme woo soxna.
Léegi
Yow bu soxna gaañu woon sax doo tax takk suuf, bu gaañu woon sax yow doo takk suuf, parce que ñeme woo ko. Sa wax a bari rek di téye télé, bu soxna gaañu woon doo tax takk suuf. Man aw man du ma la jéggalu. Jéggalu ki may jéggalu mooy kan? Muy soxna. Mais yow du ma la jéggalu yow, parce que nag sama xarit la, sama lépp la, mais yow du ma la jéggalu parce que fekk ma ko, parce que bëgguma tooñ, yëgguma takk suuf, gisuma, mais damaa mer te xuloo xuloo la, lu waaye wax xuloo xuloo la. Li nga ma wax damaa metti. Su ma neexoon tey, mais at billaahi wallaahi wa taala, li nga may yendloo police, du ma la ko baal ba àdduna tukki, du ma la baal ba àdduna tukki, du ma la ko baal ba àdduna tukki. Kenn lay baalu soxna, parce que nag sama xarit, sama lépp la. Mais yow aw ma lu may baalu ci yow. Yaa ma yendloo police ak ma suul sama ndey bu yoon amee dinaa la fanaanloo police, parce que yaa ma njëkk a diffamé.
Dëgg la.
Yow yaa njëkk a taxaw tudde ma xar, yow yaa njëkk a taxaw wax ma wax ju ñaaw, yaa njëkk a taxaw jëmale ko ñaaw. Sénégalais yi xamuñu, man xam naa.
Dëgg la.
Sénégalais yi xamuñu lu bari, man xam naa. Su ma dama waale lu ma envoyé message tey, dama envoyé message saaga ma, ne ma sa wax ma wax ju ñaaw ci teelaan bu ma saaga.
Lan la?
Mais nit ko am fulla du def lii, nit ko am fayda du def lii. Mais man ak yow, billaahi wallaahi wa taalaahi, ay buñ àdduna bépp taxawoon du ma jubóog yow ci àdduna. Dèjà du may génn tàkk. Yow yaa ma jàpp lu pëli bi ma ñaari nga ma jàpp lu tooñ nañ la, ma taxaw xeex ak yow ba jàpp la. Tey nga ma yeewu, ñu woo ma plainte ma, ñu woo ma wax ma ba xam foo yëgee takk suuf bi. Man leen damaa meroon, ñu ne ma yow fi ma jaar ak yow, nga ma yóbbale ci àdduna. Bu àdduna bépp daje woon du ma la baal. Bu àdduna bépp taxee man su ma dëj sax bu fa ñëw yow su ma dee sax bul ñëw sama dëj yow. Billaahi wallaahi wa taala.
Mais Liss, ba nga toogee ba nga toogee ñu woo la police ne la kar da nga fay am convocation.
Billaahi wallaahi wa taala. Waly.
Nga ne ñu ne la Waly jëlewu la kaw.
Waly, Non, damaa dépassé, parce que man ak yow fi ma jaar ak yow, nga tooñ ma, wax ma lu ñaaw. Dama am doom, am njaboot, am yaay, am famille. Man su ma rombee ci met mbee lañ wax, mbee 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 mbee.
Waaw, loolu la ñaaw.
Te ma juddu ci farata ak sunna Muhammad, te ma juddu fi ma war a juddu, nga taxaw ci naan mbee. Ñii faral waaye xamuñu ko. Mii kër la day def ci suuf, barke Serigne Babacar day def ci suuf, te nit ñi duñ xam lan la. Man xoola su may wonee ay message am da ngeen koy bàyyi, damay woo di ma invité, di ma saaga fii, dama envoyé mbaaw ne ma xool sa papa. Te nit Sénégal duñu xam loolu.
Waaw, loolu moom loolu moom ñaaw, loolu moom ñaaw.
Sénégal duñu xam loolu. Damay wax wax ju metti. Man li ma wax sa kër moo am sa kër. Sa doom bi nekk ci kër gi, génne ko pour nit ñi xam kan la.
Daa am doom bu muy nëbb.
Ki ñuy nëbb, génne ko pour nit ñi xam kan la. Na ma Sénégal yëpp mere ku ma yóbbu police. Yow su ma dee si dëgg sama fi ñëw, yow war nga maa plainte te nga njëkk maa tooñ.
Da nga njëkk maa diffamé yow, nga njëkk maa wax ju ñaaw, nga jaay ma xel, jaay ma doole, ëpp ma doole ndax takk suuf, takk suuf man xaw ma ci dara. Li ma waxoon li ma ba li ma non, parce que xuloo la.
Mais yow takk suuf bi tamit ba mu wóoru la, est-ce que waroon nga ko wax?
Bu xuloo amee xuloo la, da ngay wax sax, da ngay wax li la metti, wax li nekk sa xol nga wax.
Diffamation nga def de.
Xuloo la, c'est-à-dire sànnante lu ñaaw la. Man damaa duroo xar mu tuddoo ma xar. Xuloo bu amee xuloo la. Takk suuf bi amul, yëguma, gisuma ko, mais xuloo bu amee falaa ko mën a jaar pour jot xol bi, parce que ñemul soxna. Falaa ko mën a jaar pour wax ci moom, parce que ñemul soxna. Képp ku mu nekkal jàpp ne du la takk ba àddina tukki. Képp ku wax waxi takk jàpp ne doo takk kenn, parce que soxna da ñemul soxna, soxna la bëgg, soxna la yërëm, soxna la namoo. Képp kuy nekk moom jàppal dama tëdd, jàppal ne du la takk mukk ci àdduna. Bu takkul ba heure bi du takkati ci àddina, parce que ñemul soxna.
Lu tax
Man nag maa juum wax waxi suuf, mais da ngeen nañ ma baal. Waaye li ma wax ci yow, doo nit. Yow doo nit. Te barke Seydina Muhammad, 10 heures ba tey ñu ngi ma téye.
yow léegi 10 heures suba lañ la fa téye ba léegi. Ba nga ne policier luñ la wax?
Ma am njaboot, am yaay, am doom, sama famille yëpp ñëw taxaw, nga taxaw ma.
Dégg naa yow ñëpp a ñëw.
Man da yow doon nit Wally. Yow yaa ma jàppalu, yaa ma yóbbu police, yow yaa xam li police, yow yaa xam li, yow doon nit. Man foogoon naa ni ci àdduna keneen na ma yóbbu police, keneen na ma def police ba mu yow. Billaahi wallaahi wa taala. Ànd nañ fu ne, jaar nañ fu ne ci àdduna. War na maa plainte di ma taaj moom. Te moom bi mooy mosuma dugg police ci àdduna, moom njëkk a dugal police. Deuxième bi mu nekkaan moom.
Lépp lépp bu njëkk bi Moussa waa
Xeex naa ndax moom nit wax ci moom lu ñaaw, ma xeex ba ko plainte ba police.
dëgg la.
Awa Balde moo taxaw génn ma ak sama soxna jabar Jaara Buso. Awa Balde taxaw, lekkul naan, yendoog man, lu ne mu def ko, nekk ak man gudde ak bëccëg, mu tëddi nelaw. Man heure ba may plainte moom mi ngi tëddi nelaw. Ba ma génnee ba mu yeewoo laa génn, xamul ni sax jàpp nañ ma. Après lay dégg ni police jàpp nañ ko. Tey nga yóbbu ma police affaire takk ay ñàkk a takk. Mais barke Seydina Muhammad ñëw ci dëkk bi jàttal Wally ak indi Pawlish bañu ma ci ba nit ñi wax nag danoo comprendre. Nit ñi wax danoo amul benn faramaaren bu taxaw ñeme maa tontu man sama dina du
Ah, Faramareen dañoo bëri de. Faramareen dañoo bëri de.
Samba tontu la nga ne amuñu
non Cheikh, non man loolu nit da nga koy nawloo. Moom na jéem a xoolal fii ni mu ñuulee.
Noonu la woo Sembak.
No bu man bu fii ñuulee rek amul problème, na fii ñuul, na fii am ñuul rek.
Non, noonu la ko Yàlla bindee woon.
Non, déedéet, xam naa luñ rocc ak luñ rocciwul. Man jomb naa di fay Wally naan ko buzz, parce que man damaa judd ci buzz, yaroo ci buzz, màggee ci buzz, xam luy buzz. Man moment bi Wally maa ko gën a xew aller ak retour, parce que maa ko gën a, maa ko taal nii moom tàkk.
soo xamee bës nag waalee tax nag sëñ.
Du dëgg. Non dégg, non fi may waxee mooy fan moo tax nit ñi xam, moo tax nit ñi nawloo ma, moo tax nit ñi jàpp ma, moo tax nit ñi xam. Mais dépassé naa fay waaye naan ko kay wutal ba romb naa loolu. Man dépassé naa niveau boobu. Mais ni
Mais est-ce que Wally nag ñoom Abba No Stress influencé ko mu yóbbu la police?
mais waaw, Aba moom seytaane la, moom du nit. Moom problème mu lii la am fes, moom problème mu fes la am.
Est-ce que Abba ko influencé?
Moom xoola soom li muy def lépp ci céeram yëpp, gisoo ci gel bu jeex.
Problème fas mooy la.
Moom lii la am, moom problème fii la am. Moom boo amee fii ak loo ñaaw te boo amee sax boo wang rek da lay jël boo dogal la chéri te nga ñàkk mën nga bañ a mën.
Daa bëgg ko am
Problème boobu la am. Xeex la man ak ñoom, guerre la ba day tukki. Te ma wax ñaari baat, maa ngi dégg ku may woo Père Talla Mbengue, ngir Yàlla génn ci coow li bu ci wax. Mi Talla Mbengue mi ngi may woo di ma ñaan. Père Talla Mbengue, dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma, yaa ngi def lu baax, yaa ngi wax lu baax, mais gis naa sa appel yëpp, man maa la coupé. Bu ma woo, bu ma def lenn ngir non, parce que damaa métti, xaw ma police métti ma li ma moom waruma yóbbu, parce que
Police na yow da ngaa ragal police de. Li nga jooy tey nii.
Waaw, surtout waaw, ok, waaw.
moom man ak moom. Te nag bu yoon joxul waaw, bu ma njëkk a tooñ, man dem naa sama plainte, buy ñëw ay rapport ñu ko jël.
Mais yow.
Barke alxuraan karim.
Mais est-ce que bëggul coow li arrêté mu yóbbu la police, parce que tamit moom kilifa la.
Non, mënta arrêté. Man maa gën a doon kilifa arrêté. Daa am doom, am doom, am jabar, am jabar. Luy kilifa? Kilifa njaboot la. Luy kilifa? Am naa njaboot la, moo tax su ma romee ci benn jël ma mbee.
Wally daa am fans, ay fans la am.
Ni mu amee ay fans, ni la amee fans, noonu la amee ay fans.
Waaw, ay fan sëpp.
Fu bu yuuxoo nit ñi yuuxu ma, bu wooyee nit ñi yuuxu ma, fans fans rek kese la.
Waaw, mais bu wootee tamit day feesal de, mais boo wootee woon doo feesal de.
C'est normal, parce que Yàllaa ko terale loolu, Yàllaa ko may loolu, Yàllaa ko jiyee loolu.
Waaw, kon loolu.
Guma bul yàq émission waaye, ah guma bul yàq émission, xaaral xaaral kii tamit.
Waa Liss. Waaw, ñëwal nga ne Semba Sem lan la li booy bul yàq li ñuy def waaye li booy bu dee da ngay ree nga dem lay fële waaye.
Demal la
Boobu gis nga ko moom da bàyyi.
kon nag.
Police dama
Li ma gën a métti man sama àdduna moom Wally moom war maa yóbbu police, te man maa war a yóbbu police, parce que dama am njaboot, man dama am doom, taxaw naa ko fu ne.
vraiment war la yóbbu police waaw.
Man su lii ba mu lii man nañ ko Wally tax ñu def ma ko. Bu ma jóg mooy sama seede. Casino lañ ma ko defee fi ni jaay yére, muy jëndal yi ay doom yére, am bandi bu ñëw bëgg koo jam, maa bu ma jóg yoo taxaw ba sama loxo dagg ci moom. Tey moom tey mu wax wax ju ñaaw, ma affronté, parce que dama am doom. Sénégal nañ àtte dëgg, nañ àtte logique. Du waaye lu mu def, lu waaye def rek neex na leen. Day tooñ ci suuf, moom tamit téléphone la yor, am na sama numéro, am naa numéro. Li muy wax ci suuf xamoo leen ko. Jomb naa di ko wax ci àddina, jombi naa di ko wax ci àddina.
Papi. Mais da sa mbaam moo la envoyé, moo envoyé mbaam.
Grand papi maa ngi jéggu la.
Non, li ma envoyé mbaam moo ma gën a métti sa àdduna. Ma xool sa papa tey ma envoyé message di ma saaga.
Mais war na la plainte sax yow.
Tey dama saaga.
Tey ma envoyé message di ma saaga.
Ay saaga la doon saaga.
Saaga ndey la ma def. Tey ma envoyé message di ma saaga ne ma fii ba àdduna tukki fu ma la gis léegi man léegi nag loolu da ciy am fekk.
Non, Waly Waly yow di saaga de.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, billaahi wallaahi wa taalaahi, man ak yow du yomb ci àdduna.
Waly bi wax fii de day saaga.
Te su ma deewoon bu kenn ñëw sama dëj dina jubóole man ak yow.
Non, loolu sori na de.
Kon affaire yow métti na la kon nii de à ce point.
Dama ba parce que man dama am doom, su ma romee ñu naan ma mbee du neex ci kenn, neexul kenn ci àddina.
Waaw, parce que koroog feem romb na ay nit nga ci oto bi ñu naan mbee loolu naan mbee.
Ñu naan ma mbee neexul kenn ci àddina. Nit nooy génne nii di ko dàqantele xar, nit dàqanteloo gileem wala mbaam sëf wala ki nga koy dàqante wala fas wala laadum wala ngay dàqantele xar.
Yow bul tudde woon gileem dina la neex gileem.
Mais parce que c'est normal, parce que njool na xar mu gàtt.
Waaw, mais yow tamit nag kaa ñu wax, waa kaa ñu waxtaan, waa baal ma ñëw, dama la poser question bi, may ma question bi, may ma question bi rek, question bii la.
Waa mais àddina waa xaara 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 wës xoola xoola wës xoola waa defal nang parce que non defal nang man non xaara xaara man ñëwuma pour wax li waa def may kii, man li ma métti lay wax man.
Waaw, dama la poser question rek.
Allez vas-y.
Maanaam yow yaa fi doon teewal mala yi, way fi mala yëpp ay ñu ne, mais bu la tuddee loolu kay.
Waaw waaw, mais musuma cee tuddee sama bopp mala. Mën naa leen way, mën naa def lépp, musuma tuddee sa moom këram fa la mala fekk baax.
Yow moom dof nga, yaa ko tuddee sa bopp.
Parce que këram fa la ay mala rek a fa nekk ci àddina. Ñi muy xont ay mala lañ, ñi muy jox lekk ay mala lañ, ñi muy nekk ay mala.
Ah, Pawlish nag yaa ngi tooñ de.
Këram fa la tooñ mënta weesu nit ki toog jël njabootam toog nga koy tooñ di ko dàqante rek xar.
Ah, Pawlish, li nga wax ni ay révélation la de. Waaw, mais na yem sa diggante, mais këram
Nan nit ñi non parce que xoolal nan nit ñi atte logique.
Omaro ko dara.
Du bëgg waale rek moo tax ñuy wax waale li ko neex.
ñi fay nekk ñëpp.
Waale day tooñ, tooñkat la, mooy tooñ ñëpp, ku mu xulool moo ko tooñ parce que mooy def ci suuf. Waaye nag yàlla bu la mayee tur, waaye de ñaari turay xeex, ñaari turay xeex, ñaari tur mooy xeex. Dafa am tur, ma am tur, moo tax ma am tur. Waaye suñu borom moo ma tërale ba Sénégalais yi bëgg ma, moo dàqal tooñ ci àddina. Billaahi wala cër bi ma ko joxoon désormais jëla tak lu mu wax ci àddina boo dama koy fay. Man bëgguma ko xool waale, bëgguma ko wax wax ju ñaaw. Défendre naa ko fépp, xeexal naa ko fu fépp, lu ne def naa ko. Xoole internet bi ku laal waale maa njëkk a jóg wax ci moom ba man jaratuma loolu ci àdduna. Désormais jëla tàkk.
Mais yow mënoo woon xool ci bët ko bëgg rek nga bàyyi mu set.
Te boo ñëwee Sénégal, billaahi wallaahi wa taalaahi, bëgg day jeex. Nit da lay def loo xam ne day dem ba rosé sa xol, moo indi cancer. Te waaye su ko toppee dina ma rey, dina ma def, dina ma may cancer poumon, wala mu def hépatite B, wala mu def ABC.
Waaw, yëkkati sa loxo, yëkkati sa loxo.
Parce que li muy wax suuf xamoo leen ko. Ay message damay bind, xam ne ne jànguma, damay vocal vocal yu rëy, rus naa di ko teg ci télé bi.
Mais nga boole ko.
Mënu ma ko bloqué parce que damay xool li muy def, ma xool li muy def, lu ma wax ma delloo ko. Lu bloqué pour la li muy tàppale mooy lan? Te ma xam ko ñu yàgg kii du yàgg man ak moom jëflante.
Waaw, yow la moo tax moom bu waxee ci suuf doo wax ci suuf, ngay wax ci kaw?
Dama koy tontu ba pare waxaat ci kaw. Man ñaar laay def. Moom ci suuf lay Sénégal yi génn naan Pawlish dafa réew, Pawlish dafa kii. Te yéen xamu leen Wally au fond. Ñi ciy wax nanu téye seen làmmiñ, nanu maandu.
Maanaam su ma la déggee da ngay mat di ëf.
Oh,
Diggante Pawlish ak Wally dañ maandu, téye nañu noppi. Nit ñi xamuñu lan la.
léegi Liss,
Li may def ci suuf maa ko xam. Na ngeen téye seen làmmiñ. Li itee naan tay zitto, tay zitto, no ferme ta bouche. Ngeen téye seen làmmiñ. Li may def xamoo leen ko. Li wax ci suuf xamoo. Dama am njaboot, am yaay, am famille, am ñoo bëgg ñoo bañ.
Léegi Liss, bañ génnee foofu, Omaro gis nañ ko mu def interview tey.
Non, Omaro moom dégg naa mu naan dama ndawtal sama kër, man maa ko ndawtal. Ñëw ci ñëw ci ngénte jàmbur ba mu ngénte ndaw la, ndawtal la, ci moom la fekk baax.
Tuddee la sax peñe mu Liss la la tuddee. Mais moom nee na moom moo la jox ba mu la joxee nga jënd galaas.
Parce que yow boo xoolee Omaro ni mu bindee ak ni mu mel, nga xam ne Omaro amul lu ma jox.
Nan naka la mel, nan la mel?
Parce que dafa fibrome, ABC dugg na ko, diabète dugg na ko, dafa def chirurgie, dafa nang chirurgie moo ko yóbbu Europe.
Kon nee na yaa
Bu jugee Europe, Omaro bu def na chirurgie bu yàgg. Mënumaa dimbali ci àddinaam, mënumaa jox àll ci àddinaam. Nee nga ba wàccee fii dañ defante. Billaahi wallaahi, foo nekk ci àdduna woo ma fekk la fa. Foo mënti nekk woo ma ci àdduna. Yéen li leen metti maa koy wax. Li nekk ca kër ga jéem leen koo génne, nit ñi xam ko.
Pawlish nag yow mënoo woon ci xool si soxna si yëpp nga bàyyi mu set.
Soxna kaay nag ma xamal la ñaari baat.
Nga rus ko si rek.
Ba coow li amee moom a njëkk a woo téléphone wax ma Pawlish ba pare reetaan.
Waaw, tak suuf la ko porte.
Loolu ma gën a metti. Su waxoon ñàngal soxna dafa woo reetaan, loolu ma gën a metti.
Mais dafay kaf rek.
Ma xam ne mënu ma leen jaar fu leen metti, ma indi takk suuf ñëw mu metti leen ñoom ñëpp.
ñu plainte la.
Ñu plainte ma ci. Man nangu ne maa def erreur parce que gisuma takk suuf, gisuma takk kaw, gisuma takk suuf, gisuma leen. Waaye xuloo bu amee wax ju ñaaw day am.
Mais soxna xam na ne yow jëkkëram nga, day reetaan rek boo
Déedéet, ni mu non bu ko tuddee woon waale, bu ko tuddee woon xar, soxna du reetaan, day metti ñëpp. Te waale gën a nduru xar, bindu xar la yor, dafa gudd, bindu xaru tàpp la yor,
Lu ko xaral.
Laadu
ah, waal nag jantal meen la, jantal meen la de.
dafa gudd. Waaye noo jantal yeneen weesu lu ko jantal loo lan la?
Ah,
Rasta yi
Mooy bàyyi leen nit comme la ngeen jant.
jool ci kaw xees pecc daa neex de.
May àdduna nit ñi day xeex te doo jant ras. Non, ñëpp a jantal moom, jantal jantal la rek. Nit ki mën nga gàtt jantal,
yëgal rasta
Mais moo la gën a jantal.
non, nit ki mën nga gàtt, bu la neexee nga gis loolu. Nit ki mën nga gàtt jantal, mën nga njool jantal.
takkal rasta yi ko bëgg a takkee rek.
Jantal ci nit la. Mais nit non jantal, non du question yëngal, ama jotu yëngal.
Yëgal rasta yi ko bëgg a yëg rek.
Mais damay wax li ma metti. Yéen damay da ngeen wax man, yéen damay wax ngeen di fo.
Waaw, li la waal def moom métti na la. Non, dëgg la kay. Non,
Damay man fowuma, damay wax fowuma, man fowuma.
Mais nag nit waa kaamara nit ku ne waa nit ku mais Pawlish, problème bu amee nit ku ne am na kuñ koy ruse, nit ku ne am na kuñ koy ruse. Yow au moins sax nga mën a toog xam ne kii nii peut-être dafa nekk ci naqar, ñàkk na ay waajuram, ñàkk nga Xool ci loolu
dina ko dégg.
Non, non, waxi waajur nañ ko épargner.
sax nga bàyyi mu sedd. Non, da nga waroon bàyyi mu sedd rek, mais chaque jour nga nekk di
Waaye am na ñu fi ñàkk seen waajur te duñ tooñ, ñu jàpp seen ñam maandu. Ñàkk waajur taxul ngay tooñ def lu la saf. Ñàkk waajur, man mi dinaa ñàkk waajur bientôt wala an lu xew, ku ne dina ñàkk waajur.
Man dama jàppoon day mbalak, day kaf ak yow rek.
Àdduna moom ku ne dina ñàkk waajur, waaye ñàkk waajur tax nga jafandiku di wax nit lu la saf. Boo waxee nit lu la saf, ñaan dañ koo yërëm ak dañ koo triste ak dañ koo déedéet, ñëpp a ñàkk waajur moom amul ñàkk yaru.
Man xam nga lu ma gën a naqari ci coow ay booy Tuuba saa Tuuba yi ay lëx la ñoo xam ne nan seen yoon ci coow li.
Waaw. Waaw, moom kooku moom waaye non, waaye non, maa ñoo nawloo ma leen.
Waaw, seet naa ku ko laal rek, ku ko laal rek.
Man ñoo nawle ku ko laal àdduna génn, àdduna bépp génn te mooy tooñ te xamu ne li muy def ci suuf.
Vraiment yëpp jóg.
Man ni ma xëy waale xamu leen ko waali moo dàq tooñ ci lu yàlla bi, ku mu xulool moo ko tooñ. Man ba muy xuloo ñoom Sidi Diop, maa taxaw affronté pompe à gaz, maa ko tuuroon ci soirée ba, te moom moo ma joxoon 14 500.
Yaa ngi waxaat ay délit.
14 500, loolu plainte amu ci parce que dëgg la, damaa samay preuve yu leen naññ.
Yaa ngi diffamation.
Nekkul diffamation.
Dëgg la, diffamation bi leen la muy takk suuf bi la lañ mënta dégg te effectivement amul. Li ma waxoon ci la amul parce que damaa sot, parce que xuloo xuloo la. À part loolu, lu ma wax am na ci àddina. Tànkam bi lakk, lu ko lakk xam na ko, ndax xam li ko lakk,
Moom moo la.
Dama ko nag.
ndax xool li ko lakk rek, tànkam bi lakk, ndax
Waaw, wax ñu
Lan moo la
xool leen, man am dama ko junj, xool leen tànk droite bi li ko lakk, ngeen xool
ñëpp xam nañ dafa lakk,
ñëpp xam nañ la daa lakk.
xool. Waaye ah non, xamu leen li ko lakk lan la.
mais wax lu ko lakk.
Man te man ak yow, ma yaa ma yóbbu police, yow di nga ma yóbbuwaat police wala yow di nga ma yóbbuwaat police, barke alxuraanu karim.
Ba pare lu gën a métti mooy da laa convoqué pare dem Italie.
Convoqué dem état dem, waaw, mais léegi man boo ñëwee sa convocation mi ngi man, yow boo nee cëpp doo laal suuf, yow ak ku ci tontu nag du laalaat suuf. Amaro yow moom doo lay wax ñaari baat,
Waaw de, nekkoon na fi.
Omaro nee na moom dawul coow de Omaro.
da ngay wax ñaari baat, doo lay wax ñaari baat. Yow ku tas màggal, tas gàmmu Tiwaawan, tas xadra, tas Popenguine, tas cantank, mën ngaa tas àddina.
Dëgg la de. Te ca taagu ni ca taagu ni. Dëgg la de.
Te man ak yow du yomb ba àddina tukki. Nga ni boo ñëwee day met, nga may wooye peñe mu nii sax, peñe mu nii nag, peñe mu kii. Te xoolal sa fibrome bi, xoolal sa sinusite bi, fa laay dóor. Dafa sinusite ba yàqu, mbàq yëpp la dindi.
Mbaax la din.
Xamuloo ni mel ak léegi bokkul. Xoolal sa sinusite bi.
Dëgg dëgg la de.
Di wax ne papi, grand papi, yaa ngi may woo, maa ngi lay dégg, dégg naa la, mais ñaan rek nga taxawoo ak bàyyi.
Yaa nangul intervention yi daal.
Mais grand papi, dimbali ma ngir yàlla ak yonent bi, dimbali ma ngir yàlla ak yonent bi, dimbali ma ngir yàlla ak yonent bi. Neutral parce que dama laa fonk, neutral parce que gisoo bàyyi woon naa, mais neutral papi ngir yàlla, grand papi, dimbali ma ngir yàlla. Yaa ngi def lu baax, yaa ngi wax lu baax, yaa ngi partage, yaa ngi dimbali nit ñi, mais génn ci rek ngir nga bàyyi ma ak Waly. Boo ñëwee fii ci dëkk bi di nga xam ni lu waay doon jaay dina lamb.
Mais Pawlish nag, kaa wal benn affaire gis nga, Sénégalais xamuñu ko tooñ nag, ku fayu lañu. Mais boo continuer di expliquer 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 nii, est-ce que duñ jàpp dem ba jàpp ni yow nag yaa mujjee sikk nag, comme Wally wax na la benn pare.
Ci suuf la pare cu de, mais ay vocal ci suuf, waaye wala xamoo leen vocal.
Nee naa la boole ko wala bu ko boole.
Ku ma ko boole lu ma wax dama koy tontu, su ma ko boolee day doon ragal. Lu ma fa mujjee vocal tey ngay xam ne yow reewoo dinaa téegal wax ma wax ju ñaaw, mënuma fayu parce que
Maanaam keroog bi mu la ba message bi mu la kii naan ay sa papa ay mbaam loolu dafa ñaaw dëgg yàlla.
waaw. Waaw.
Mais tamit yow comme ça Wally waxoon na la nga niroo xarit, est-ce que waroon nga dem këram di fa toj ay nen ak yëpp yow tooñ tooñ.
Dégg soo mënoon a wut ay nit yu fa puub, maa ngi xool, maa ngi dajale ay nit yu bari pour ñu puub 5000. Ku mën a puub ñëwal ma puub 5000 ak lu mu mën a doon ci doomu aadama, puub 5000 la. Ku puub kër ga ma jox la 5000. Doon leen ak ku mën a puub laa dégg nga ma ne puub 5000, ku mën a puub ñëwal puub, ku mën a ku am jotu puub rek ñëwal puub, puub 5000.
Affaire yeeg yëpp.
Ku puub am nga 10 000 puub
Ku sa biir daw nag 10 000.
Mbër mbër.
puub waaw 5000, ñetti puub, ñetti 10 000. Ku mën a puub rek ñëwal kër ga puub. Ku may puub la suba ñëwal nga puub normal. Ku puub 1000 man ma puub ma, waaye ku puub 1000.
Waaw, yow Wally da la bëggoon xaj tabaski bi nu mu neexee la bëggoon xaj.
Waaw, waaye képp ku mën a puub daal tey suba incha allah ma jox rendez-vous 15 heures parce que gardien day nelaw 15. Ku mën a dugg ci parking ba puub 5000, dajale naa ñëpp, ku ñëw puub 5000.
Yow Wally instant ma laaj benn question, Wally instant moom yow lan la mën a def ba coow li fay mu ñëw jégalu coow mu def lan?
Mënul def leen xanaa jéggalu ma, baalu ma ba mu xam ni ma tooñ, taxaw ne Pawlish baalu ma, coow li jeex, jeex na tàkk.
Ngumba nag, ngumba mi ngi ci boole, ngumba mi ngi ci boole.
Loolu kay dama dinaa ko wax.
Ngumba.
Na loolu mooy leçon gumba.
Eh, ngumba mi ngi ci boole.
Mais gumba li tax ma boole ko ci mooy lan, damaa xam ni su ma laal waaye day jóg parce que moom rek seen famille wala moom rek ci àdduna moom ma jóg tontu ma wax wax wax, nga xam ni mooy xaritam, mooy nijaayam, mooy léppam.
Waaw.
Dañoo wax dañoo xuloo de pour nga xam ne sikkaay waale moo gumba duñu wax de, sikk na sikk koo xam ne du wax ak nijaayam, waaye nijaayam su ma génnee mooy tontu wax waxu kii te ñoom te doo xuloo ñoom ñaar.
Mu lu muy yàq ku am la.
Cousin am la xaw ma cousine, sama yoon nekk ci wax wax la, waaye di nga xam ne billaahi wallaahi yaa ngi dem leen xam ne na Sénégalais yi wax ne maa sikk, mais waale gën a sikk ñëpp.
Bul jooy.
Waaye tey nga gis du ma jooy de, man du ma jooy loo ci ay billaahi wallaahi du ma jooy, jooy bi dina tàkk.
Muñal muñal muñal. Muñal.
Merci, wasalaam.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu Ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.